Voilà mbokk yi, xaaj ñetteel di bu mujj bu seen émission Yeewu Leen la ñuy egsi ak yéen, tàmbali ko nag ak Alfi ca waañ wa. Soxna Alfi, kon ma bàyyi la nga ñëw ci plat bi nga nu baaxee tey ak ni nga koy defee.
Rek nañ dem xool beurre Sofia. Ñëwaat ñu expliquer nan la ñuy defaree ay macarons.
Ok Alfi, aca bismillah.
Tonton Assane, kon comme ni ñu ko annoncé woon ci suba, tey ñu fas yéene defar ay macarons. Donc macaron nag, soo ko Waaw, soo ko déggee mooy ay petits biscuits yoo xamante ni c'est des petits biscuits ronds à base de poudre d'amande ak sucre glace ak
Macaron moom lu ko mën a tekki ci wolof? Ewe ndaw sëmba ba tey tekki woo de.
Blanc, maanaam ay gâteau yu
ay mbiskit yu ndaw, mbiskit yu ndaw yooyu, gâteau.
Biscuit, waaw, gâteau, mën nañu wax gâteau, mën nañu wax biscuit. Donc c'est des biscuits yoo xamante
D'accord, moom xanaa kon ay amuse-gueule la moom, ay biscuit moom nees ko mën a ndékkee.
C'est des biscuits yoo xamante ne ci fête yi mën nañu ko utiliser comme ay idée de cadeau. Boo demee ba ci ay dëkk yu mel ni ay France, macaron dafa développé ba nga xamante ni léegi industrie la fa. Da nga koy gis ñu koy defar ci grande surface yi, di ko jaay, di ko defar ci pâtisserie yi, di ko commander. Même am na ay macarons VIP yoo xamante ni seen ay njëg dafay jéggi dayoo. Donc ñoom am nañu culture macaron, te booy gis li koy defar muy poudre d'amande, am na fii rek ci Maroc. Mais fii Sénégal dafa cher. Xam naa looloo tax gars yi duñ ko mën a utiliser. Sucre glace tam am na fi, ay blanc d'œuf am na fi, mais gisaguma ba tey nit ñi di ci dem noonu. Xam naa ñàkk xam nuñ koy defaree lay nekk. Wala poudre d'amande yi nga xamante ni njëg bi dafa xaw a cher.
Cher.
Mais c'est des recettes yoo xamante ni c'est très facile. Maanaam ganache bi di nekk ci biir mën na changer. Mën nga jël sa compoté de fruits defar ko, enfourrer ko ci biir. Mën nga jël crème bi nga xamante ni comme bi ma defar tey, moom tamit utiliser ko, enfourrer ko ci biir. Li ko defar beurre Président la, parce que moom tamit ci recette, maanaam ci produit de fête yi la bokk. Moom mooy remplacer tey beurre Sofia. Ñoom dinañu xam, parce que fii sama table bi li fi nekk yépp Sofiex moo koy defar. Donc tey dama jël beurre Président parce que moo ëpp goût. Beurre Sofia margarine la, c'est des margarines yoo xam ne dañ ko pasteuriser, donc seen goût dafa neutre. Donc su fekkee ay gâteau yu may defar, genre crème yu mel nii, damay utiliser beurre Président pour mën a andi plus de goût. Donc dama jël beurre bi, seeyal ko, maanaam mélanger ko du moins, jël suukar seeyal ko ci biir, ci kaw casserole bi, ma jox ma benn sirop. Donc ma mélanger ñaari jaune d'œuf récupéré bi ma récupéré blanc yi, dama jël jaune yi def ci tuuti suukar, donc mélanger ko ak sirop bi ma seeyal ba maanaam mélange bi musa, maanaam plus nga koy yëngal, plus da ngay gis ni dafay musa. Soo paree na nga jël sa ay dogu beurre def ko ci, seeyal sa chocolat noir bi ñu fi am, donc def ko ci biir, mu nekk benn crème boo xamante ne c'est très délicieux. Ba pare dina accompagner, ça se marie très bien ak macaron yi ñuy waaj a réaliser. Donc pour defar macaron yi nag, pour bañ leen tànqal ci bruit bi, dama monter ñaari blanc, maanaam ñaari blanc yi nga xam ne ñooy nekk ci nen yi, ba mu musa, maanaam ba mu am texture bi ñuy gis ci saladier bi. Donc boo déggee ñu ne macaron nag, dafa am façon macaronnage, maanaam mélange boo xamante ni da ngay jël sa poudre d'amande ak sa sucre glace, mélanger ko ba pare. Donc soo ko mélangé ba pare, soo ko ñëw def ci biir blanc d'œuf yi. Maanaam boo ko ciy def nag, dañuy am benn délicatesse boo xamante ni du ñu toj blanc d'œuf yi nga xam ne dañ ko monté. Maanaam soxlawul ñu ko yëngal yëngal bu metti, dañuy def par tuuti rek di yëngal ndànk-ndànk. Donc suñu mélangé poudre d'amande bi ak sucre glace bi, boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp ñoo tolloo mesure. Il faut rappeler que amande yi, c'est des noix yoo xamante ne c'est très riche en glucides, très riche en protéines, en calcium tamit am na ko. Donc mu nekk ay comme ñun ni ñuy méngoo fii suñu gerte rek, baax na suñu santé. Donc mën nañu jël lu toll ci ñaari kuddu def ko ci blanc bi. Donc commencé koo yëngal, mais délicatement. Donc dañuy am benn texture boo xamante ni dafay xaw a dang, du ndoxe tamit, du wow carrément, mais dina mën a dem ci poche à douille bi pour ñu mën a former sunu ay macarons. Donc mën nañu continuer di ci def par tuuti, di yëngal ba am texture bi nga xamante ni moom la macaron wala mën a am. Donc ñu mélanger blanc d'œuf bi, maanaam blanc yu ne ni ak poudre d'amande bi ñu fi am ak sucre glace. Donc sucre glace tam suukar la rek, mais boo gisee defar bi moo gën a sew suukar, maanaam dafay xaw a mel ni pëndax. Suukar bi dañ koy wal ba mu mel ni pëndax, moo gën a sew sunu suukar bu mokk bi ñu am fii. Donc ñu continuer juste toujours pour bañ a toj blanc yi, sinon bu ñuy togg sunu ay macaron dafay du mën a gonfler.
Ñu dolliwaat parce que texture bi des na pour mën a am.
Off ndax caméra yi heureusement am na crochet, parce que off ni muy xoolee defar bi damay ragal caméra bi ne ràcc ci suuf de.
Off de boo moytuwul sax Mu teg caméra bi jëli.
Waaw, heureusement que am na poignée bu.
Off mooy goûteur bi. Donc su ñu amee texture bu mel ni da nga xamante ni mélangé nañu jaune blanc bi ak poudre d'amande bi ak sucre glace bi. Donc gis nga nii ndoxewul te tamit dangul. Donc après ñu jël sunu poche bi nga xamante ne moom la ñu am fii pour mën ko def ci sunu plat bi nga xam ne mooy dem ci four bi. Donc plat bi tamit dañu jël papier sulfurisé teg ko ci pour sunu ay macaron suy génn mu bañ a coller ci biir plat bi. Donc feuille yi fu am na ci marché yi, ah, soo demee nga ni feuille de cuisson rek ma dinañ la ko jaay. Donc dañ koy utiliser en cuisine. Yi itam su fekkee amuñu ko, genre mbuus yi, mën nañu jël sachet plastique yi ñu am rek pour def ko si. C'est juste pour am ay rond rond yu régulier yoo xamante ne sunu macaron su génnee dina mën a design, parce que design bi tam ci lekk bi la.
Am na ci solo.
Waaw, nit moom boo koy defal lekk, il faut nga defal ko loo xamante ni su ko gisee rek dina am envie lekk.
C'est ça la présentation. Mook journal la yem. Adja Binta boo ko joxee day defar ba mu baax.
Waaw.
Waaye kay présenté rek nga di ko fër liir jóge fa.
Gars yi duñ seetaan sax.
Ku mel ni professeur Massamba mi nga xam ne moom dafa rigoureux, du la déglu. Waaye journal rek nga mel ni kuy xuloog nit ñi wala nga këj nag ne zëmm ay jë.
Donc dañuy jël maanaam poche bi, donc def ay tas yoo xamante ni dafay Ay.
Alfi ay coppati la. Li ma ngi tuddoon benn coppati.
Pourtant du beñe nag.
Ay coppati la. Ah, yow nga wax kay macaron doon nañ coppati nag.
Doom bàyyi bàyyil xel oustaz waaye sekkeen baa ngi toog de.
Dafa toog di leen déglu rek.
Donc nii lañ koy def, def ko ni ay coppati comme ni ko waxee. Mais après suñu defaree maanaam coppati yi ba pare, kenn du ko enfourner. Maanaam le temps que ñuy xam naa ngay jël soxna Binta, dañu war a bàyyi macaron yi parce que nii ñu ko bàyyee nii, dina ci air libre bi dafa war a wow. Maanaam ni nga koy laalee mu tooy. Soo ko bàyyee waa da nga koy bàyyi mu fendi.
Ba mu fendi, waaw.
Donc d'ici 10 jàpp 15 minutes dinañu gis ni macaron yi fendi na, ci lañ koy soog a enfourner.
Ok.
Léegi bu génnee nga jël ñaar comme ni ma defee nii, da ngay jël benn coppati, jëlaat beneen coppati bi. Donc enfourner ko, jël maanaam suñu crème bi ñu fi am, def ko ci digg bi, bàyyi ko au frais nag parce que ça se déguste très frais, juste le temps que ngay terminer.
Macha Allah.
Tonton Assane rek may continuer di.
Kon ñu bàyyi la nga continuer ci coppati yi. Fi léegi Adja Binta mi nga xam ne àjjuma ju ne mu triché la, mu ngi këru rek bu demee ca kër ga nag.
Réussir mukk.
Ah waaw, moom koy dégg naa defar na fi gâteau boo xam ni waa koñ ba yëpp génn foogoon ni daa am kër guy jàpp wala armoire buy jàpp. Adja, tey nga waxtaanee ci jikko yi sunu mag ñu baax ñi ci kër yi, mag ñi nga xam ni Aziz vraiment moom ba tey macha Allah, mais des na tuuti dañu koy weer ak a dugalaat ci biir. Sénégal nag ni ñuy gérer mag ñi ci kër yi faaw ñu xoolaat ko. Mag mu la jur yar la ba nga tekki toll ni moom naan na ko yóbbu ay asile ak dégg naa léeg-léeg ñu ngi toppandoo tubaab bi léegi di wut ay kër pour mag ñi. Waaw, bu weesoo am paj daal delloosi ci kër gi baax na ñu gën a yëg suñu mag ñu baax ñi, ndax ñoom rek ci kër Binta am njàngale la.
Am ab njàng la, Alaaji Asan, ni nga ko waxee. Mag doo jël rek sa yaay ne mag la dama koy indi sama kër, dugal ko sa néeg bàyyi ko fa. Doo jël sa papa ne mag la dama koy indi sama kër, dugal ko ci néeg bàyyi ko fa. Mag dafa am lu mu laaj. Ci wàllu nekkinam, ci wàllu lekkam, ci wàllu naanam.
C'est vrai.
Dafa soxla prise en charge bu strict. Tey jii nag balaa ñu ci dugg ci waxtaan bi, dama demoon seeti ku ñuy wax docteur Amadou Lamine Thiam. Moom moo nekkoon directeur Abass Ndao, hôpital Abass Ndao. Mu xam mag nag. Mu jóge Abass Ndao dem toog këram, mais dañ ko faa fekki. Boo demee këram da nga fay fekki nit ñi di fa ñëw. Ndax moom jëlul rek ne boo ñëwee ma pikiir la rek wala ma jox la garab rek nga dem. Moom nu muy thérapie am moom mooy waxtaan ak yow ba delloo si la. Defe naa loolu thérapie bu am solo la.
C'est important.
Waaw, ma dem seeti ko nag moom docteur Amadou Lamine Thiam, fekk ko Sacré Cœur gi mu dëkk. Mu dalal ma, ma waxtaan ci ak moom, ñu dem déglu ko ñëwaat sur le plateau.
Mën nañ ko bañ indi sax ci waxu troisième âge, waaye mag ci biir kër rek, mag ki mag ki gën a mag ci biir kër dafa am cër ci biir kër gi. Xëy na moo sanc kër gi, xëy na mooy kilifa kër gi, xëy na mooy borom kër gi, xëy na ba tey mu ngi ak soxnaam ci biir kër gi, xëy na am na ay koom, am na alal joo tax mën na yore kër gi.
Kooku mag boobu ci biir kër gi, biñ koy wax ci tubaab chef de famille la, kooku mooy kilifa bi, kàddoom dañ koy nangu ba tey. Mag ci biir kër, xëy na doomam mooy borom kër gi, wala doomam moo yore léegi kër gi, ndax dem na ba liggéeyatul, am amam wàññiku na, dooleem wàññiku na, wér-gu-yaram wàññiku na, mu ñu jël ko mu nekk ci kër gi wala mu nekkoon ci kër gi ba loolu fekk ko fa. Doom ji nekk kilifa kër gi. Mag boobu dafa am nu ñu ko war a xoole, dafa am nu ñu war a jëflante ak moom. Li ci ëpp yëpp dañ koy daal di ber ko, di ko féetale ci koo xam ni amalatul nit ñi njëriñ. Xëy na xale yu tuuti lay fool ci kër gi, mais xëy borom kër gi nga xam ne mbokkam la bu amul xel, dina xëy suba liggéey, du fa jaar nuyu ko, bu wàccee bu ñëwee du seet nu mu def. Waxante maag nag bu dee dafa nekk ay soxna ak ay doom yu mag, duñ ko tal. Loolu mooy ki nga xam ni dañ ko ber ci kër gi, boolewuñ ko ci dara ci kër gi, kàddoom amatu fa njëriñ, jëfam soxlawuñu ko, mu daal di wéet, wéetal boppam, daal di mel ni siisu. Bu siisoo nag dafay gaaw a indi feebar, dafay gaaw a gaawal màggatam, dafay indi naaxam, dafay indi jafe-jafe. Te loolu dina dal mag bu góor, dina dal mag bu jigéen. Xëy na mag bu góor sax mën na tappale, bu fekkee ni mu ngi ak soxnaam, mën na nekk ak soxnaam, dinañ waxtaan. Mais bu nekkul ak soxnaam, bu fekkee ni soxna bi Yàlla wàññi na ko wala sax texli ko nañu, moom mën na débrouiller wuti takkoo nekk ak moom, wala mu am activité, mu am yëngatu yëngatu boo xam ni dina bégal yaramam. Mais soxna yi nga xam ni dañoo dem ba mag, seen doom jël leen yóbbu leen seen kër, dañ leen fay tëj. Mag bi ci dëkk bi nekkoon ku doon liggéey ci nguur gi wala mu nekkoon commerçant, am na loo xam ne mu ngi ko yore ba tey, dina mën yore boppam. Mag bi nga xam ne mu ngi ci àll bi daan bay ba mag, dina continuer dem ci tool yi, mais dootul bay. Kooku ba tey dafa am noo xam ni famille àll bi ni ñuy nekkee, solidarité bi daan na ci am bu baax baax baax, ndax ñëpp dañ daan bokk. Mais jamono ji toll na foo xam ne tey bopp sa bopp la, même ci àll bi bopp sa bopp la. Ñu ngi soxla mag ñi ci ay cérémonie. Bu cérémonie amee, nga jël sa màgget defar ko ba mu rafet, teg ko pour wane ko, pour mu ñaan, pour mu waxtaanal leen, pour mu yee leen ci lii. Mais bu jeexee, jeex na. Fii loolu lañ fiy def, àll ba loolu lañ fiy def.
Mu nekkoon nag ñun docteur Lamine Thiam, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Binta Adja.
Docteur Am na lu am solo loo xam ne moom wax na ko ci biir li mu doon wax léegi.
wax ji am na solo trop.
Dafa ne mag boo ko toppatewul dafay siisu. Siisu sax maa ngi koy soog a dégg, professeur. Nee na siisu boobu mooy tax bu yàggee da koy indil feebar.
Dëgg la.
Feebar bi mun naa doon naax, mun naa doon leneen. Maanaam doo indi sa yaay wala sa papa si biir kër rek ber ko. Danga koy boole ci lépp loo xam ne ñu ngi koy doxal ci biir kër yi, di xool lekkam, di xool naanam. Doo jël sa ceeb bu wow koŋ dem tegal ko mag mi, tegal ko bool, ubal ko fa. Boo ñëwee xool lekk ko, doo xool lu tax sama yaay lekkul lii wala sama papa lekkul lii. Da nga naan sama yaay kat moom léegi biir bi dafa dee. Te fekk na la nga ko jox moo baaxul.
Moo baaxul.
Boo ndee sa yaay, danga koy xool ne mag la. Mag ak xale ñoo yem. La ñu mënoon ba ñuy nekk ndaw dootuñu ko mën.
Dëgg la.
Da ngay togg lu nooy di ko jox, di ko jox ndox muy naan, ndax mag dafa gaaw a déshydraté. Man li docteur bi di wax rek lay waxaat.
Dëgg la.
Bu ko defee lu xew ci kër gi, bu mu toog rek dégg ñu ne tànt nañu kër gi, xamul lu xew. Danga koy boole ci lépp loo xam ne yaa ngi koy def. Mu xam ne rejeté wuñu ko, parce que boo ko rejeté, bu ëllëgee bu feebaree doo xam lu tax, danga naan mag a dikk. Fekk yow yaa précipité magam ndax xalaat.
Dëgg la.
Mag da nga koy toppatoo, doo ko indi. Mag dañuy wax alalu Yàlla, li ñu naan xale alalu Yàlla la, mais mag alalu Yàlla la. Da ngay gis ci man loolu daf ma frappé plusieurs fois. Da ngay nekk ci circulation bi, nga gis mag boo xam ne day solu ba jekk, mais dañuy taxaw di tàllal loxo, c'est parce que surveillé wuñu ko ci kër ga, ba muy génn sax yëguñu ko. Te nee na aussi mag bu nekkee si biir kër gi, ay sëtam nañuy foow ak moom. Buñ ñëw rek naan ko: "Maam, yow màgget nga léegi, bokkatoo." Nee na même suñu reetaanee def ko kaf, mais moom bu duggee ci néegam day am lu ko metti.
Dëgg la, ndeysaan.
Loolu kenn du ko def mag. Mag dañ koy toppatoo, Alaaji Asan. Na ngay toppatoowee sa bopp, da nga ko war a toppatoowee sa yaay.
C'est important, Binta, vraiment vraiment fay bor bi, fay bor bi surtout, parce que am na ñoo xam ne nag Ah, amuñu kóllëre de. Yow ki la yar ba ni nga Ah, vraiment.
di nga nekk troisième âge. Ëllëg di nga nekk troisième âge, di ngay bëgg say doom toppatoo la.
Dëgg la.
Mais boo toppatoowul sa waajur, bu mu la naqari, bu la toppatoowul.
Dëgg la. Maa la ko wax. Boo fayul bor bi, ah, yow tam dina am ku la amee lu rëy. Foog naa ni ñoom it ay yenn màgget yi mel ni Binta Diallo it dana xaw a bari wax nag. Dama leen di tooñ rek, mais pour faire plus sérieux quand même, je pense que c'est un sujet important. Mais Sénégal aussi dañu amul seetlu. Waxuma la mag rek, ay gune sax day ne ci kër du am seetlu. Ñun wax jee bari, ku bari wax du am seetlu. Nit il faut ngay am seetlu. Waaw, wàññi wax ji, wàññi grand place yi, wàññi débat yi. Professeur, moi je pense que kër, mais organisation ci kër yi lay commencer, cellule familiale ba au sommet. Li ñu bëgg suñu réew, maanaam développement, mais dafay commencer ci kër yi. Ñu am seetlu, organiser, wàññi wax ji, xuloo yu bari. Xoolal sànq ci yéenekaay yi, dégg naa ci xuloo yoo xam ne ci ay kilifa, bu amoon ñu dox ci diggante bi, xëy na du egg fenn fi. Mais souvent nit ñi xam moo leen gënal fay ak lakk.
Waaw, man def naa tey su ma amoon xaalis, Adja, dama koy xottil mbubb ak musóor, may ko paas mu dem Tiwaawoon. Ndax dafa fekk lu may jooy at yi yëpp, di ko jooy, di ko jooy. Man damay mujj sax ma ne est-ce que man wér naa? Ndax yi may wax ni dafa mel na man damaa tardé. Mais dama ne naa dëgër bopp rek. Xamoon naa ne bis bu mel ni dina ñëw, ma tase ak ñeneen ñu gëm li ma gëm. Ku xalaat ne sa waajur màggat na ba naqaree dëkkal, dellul ci sa 2 at yu njëkk ba ngay liir, di ko teree nelaw guddi, lu la neex nga def, lu mën a wax, lu mënut a wax ci télé. Xalaatal 2 at yooyu ni mu méttee woon, te sa waajur daf laa téye woon. Léegi nag li ma gën a seetlu, damay wax ci ñun kaw kaw yi, yéen ñi dëkk Dakar ak Thiès, yéen xam naa di yéen a may gën a xam magi Thiès ak magi Dakar ni ñeen di téye, El Hadj Abdou Aziz. Mais li ma seetlu.
Man Tivaouane laa dëkk.
Da yow Dakar nga dëkk léegi. Dégg nga, Tivaouane nga dëkk, kon ñun ñëpp sa kër la ñuy dal. Léegi Incha Allah.
Incha Allah, maa ngi leen di xaar.
Li gën a doy waar mooy mag moo xam ne Kokki la juddoo, màggee Kokki, El Hadj Abdou Aziz, nekk ci këru 300 mètres carrés, di dem tool. Loo muy dem tool mu ciy for di la fayal sam njàng. Nga màgg nekk professeur Massamba Gueye, nekk Dakar di liggéey, ne léegi conseiller président laa rek. Man dootuma dëkk Géejawaay, dootuma dëkk fii, dem dëkk ci koñ boo xam ne kenn du ubbi bunt. Te moom lam tàmmoon mooy bu liggéeyee ba pare, kuy dem ca marché ba jooru ko, mu jooru la, yóbbante la nga yóbbante ko, mu yor ñetti gerteem di jaay, wala mu am lu muy jëfandikoo ak nit ñi. Lu ñuy def ci dëkk ba ñëw laaj ko xalaatam, nga seppi ko. Yow nee nga dootoo dëkk ca dëkk ba, te mën nga ko faa tabaxal kër gu mag nag, ndax nag fa mu sonnee woon, teraanga bu ñëwee këram fa lay rafetee. Waaw, sa yaay fa mu nekkee woon ca néegu gattax ba, boo amee kër tabaxal ko ko fa, foofa la teraanga di neexee. Yow nag nga am sa këru Dakar. Léegi nga yenu ko, buddi ko, ñëw teg ko foo xam ne moom dootu génn. Li gën a doy waar nag mooy am na ñoo xam ne dañoo bañ ko gis seen yaay, ndax danoo tubaabe te seen yaay da yàq décor bi, ñu aj ko ca kaw, ñu aj ko ca kaw.
Astafurlah, sa yaay day yàq décor bi.
Day yàq décor bi.
Est-ce que
Ñu aj ko ca kaw, aj ko ca kaw, du xam lu xew ci kër gi. Muy binnee ko wonk, ay tànkam mooy njëkk a métti, ndax danaan xëy di dox, di dem ak a ñëw, di sëgg, di wax ak xale yi. Fii ñu ne ko yow yaa doon dara, waaye doonatoo tus. Ndax doonatoo dara sax mooy mën nañ faa yaakaar dara, waaye da doon yor kër gi di def yépp, ñu xëy suba ñu bàyyi ko. Te dama seetlu woon man bu njëkk ba, mag bu am na fu muy toll, Alaaji Asan, Alaaji Abdou Aziz mi tey bu demee ba nga xam ne ay doomam wàccee nañ ko liggéey, nga xam ne léegi liggéeyatul, bu ñu yekkeen, bu naan yekk añ, dañ koy indi ci kanamam, moom ku góor ki mooy séddale ndab yépp. Xam nga lu ñu ci jublu woon? Dañoo ne jigéen day bakkar feggu. Boo ko bàyyee mu séddale, mu bakkar feggul jëkkër, maanaam mu jox ko la gën a duuf. Ñu ne bu dee borom kër gi mag la na nga xam ne bàyyi rek la, doom la am ak i sët, ñépp ku ne dana la jox sa wàll. Xam nga kon léegi ñu bàyyi ko muy séddale añ, ñu teg saako ceeb bi biir néegam muy joxe, danañ ko wan ne ko am nga njariñ. Man def naa ne loolu laay daanalee. Ñi may gën a waxal mooy sama mbokk kooko yi, nan bàyyi mag ñi ñuy tuxal te teral leen fanu ne di dawal sunu oto yi, di jël horaire yi, di leen fa fekk, di leen sargal. Waa dëkk bépp gis na seeni doom a ngi ñëw. Moo gën ñu tuxal leen. Ci ñu ko man nag laa wax. Ñi jamono dab nag ba ñu def ko nañ ko def. Waaye mag daal tuxal ko, ber ko, beddi ko, loolu coono la. Beneen bi may daanelee, damay def lancer appel sama rakk muy Thérèse ki yor case des tout petits. Mag ñi am na njariñ foofu. Mag ñi am na njariñ ci case des tout petits yi. Nan jël mag ñi ñuy xëy suba di dem ci case des tout petits yi. Barki dem ba bu may ñibbisi, li ma jaaxal mooy magasin bu mag boo ci loolu laay daanelee, magasin bu mag boo dugg, dama fa gis ay magi tubaab yoo xam ne léegi xam nga lu ñuy def? Ku jënd cadeau ñu emballé, lu la neex nga jox leen. Xaalis boobu la mag ñi di dajale, Seen association yi di ci dimbalante. Léegi nañ jël mag ñi yóbbu leen ñu amal njariñ nit ñi, waaye ber mag ak toxal ko moom, defe naa ni buddi garab la, te boo ko buddee reen yi doo am foo ko daj, foo ko daj.
Dëgg la, jërëjëf professeur, dafay accélérer sax vieillissement am, màggetaay bi. Abdou Aziz.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, defe naa ni Adja Binta indi na tey pàcc bu am solo. Mooy nan la mag ñi di nekk ci biir kër, nan lañ leen di yore. El Hadj Assane, mag du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla. Yàlla ma ne la gan nga indi ko sa biir kër. Dafa am loo xam ni moom la doon doxal démb. Bu njëkk bi mooy yor mag dafa mel ni yor xale. Mooy fokk nga wax ko li xelam tollool muy bëgg-bëggam. Fokk nga koy laaj lan mooy xalaatam ci yow ni ngay doxale ak lan mooy xalaatam ci biir kër gi. Dafa bokk ci loolu jabar ji nga yor ci biir kër gi, xam man nan lay mën a traité ak moom ak nan la koy joxe. Parce que ku daan joxe ñam, daan ko jox boroom këram ci anam yu sell, am na noo xam boo ko ni joxee ñam du ko lekk. Am na koo xam ni dañ ko daan joxe ñam façon boo xam ni boo ko ko joxee ñam mu nekk ak boroom këram du ko neex. Kon ba tey loolu ku jigéen ki ngay indi ci kër gi ak sa jëkkër ji nekk ak yow ci biir kër gi, sa boroom kër gi nekk ak yow ci biir kër gi, ku ci nekk bu sa goro nekkee, sa yaay nekk fa wala sa papa nekk fi, am na noo war a mën a jëflanteeg moom. Noo xam ne dafay méngoog na mu doon dundee. Beneen bi ci des mooy mag bu nu xëyee dañ koy nuyu ji. Parce que loolu moo amoon. Loolu moo amoon bu njëkk, xëy ñëppay xëy dem nuyu ji mag. Ku ne mu laaj na noo fanaane. Loolu tamit day tax nga nemmeeku moom lan la fanaane moom. Parce que feebaru mag bis bu ne yaram, feebaru mag nee na foo làmb day metti. Waaye bis bu ne mu yewwoo jàngoro. Nit ki yewwoo jàngoro nag da ngay dalal xelam. Ñaareel bi ci des mooy ñi ci kër gi, doom yi ci kër gi ak min daan ak ñiy liggéey way doole, ñi daan doole yi ci biir kër gi. Léeg-léeg nga bàyyi sa yaay wala sa papa ci biir kër, ki nekk ci biir kër gi ak moom nga indi ko du ko fay jëflanteeg moom noo xam ni maandu teem du tax mu bëgg ngeen biijoo ba la muy dund yow sa ginnaaw la koy dund. Kon di waxtaan ak mag ci loolu dafa am solo. Beneen bi ci des, Adja Bint wax na ko léegi, mooy laaj ko avem, laaj ko lan mooy xalaatam. Gis nga laaj lan mooy xalaatam day tax mu xam ni am nan cër bu mu am ci biir kër.
Da nga koy boole day dikkaat.
Islam nag daf ko réglé ñaar Alaaji Assane ci ñun dëkku kaw nun daan def, parce que mag bu daan toll ba yoor yoor, ma sàmba xam ne li ma wax, day génne néegam fudd ay tànkam. Bu toogul ci buntu kër bi dem seeti moroomam, nan koy may mag mi mu maaseel ci biir koñ bi, ñu aménager leen espace bu ñu toogee di waxtaan. Dina leen di sotti ci yu bari, ñuy fàttante yu bari.
Dëgg la.
Bu dee ci jàkk ji, bu ngeen di génnee ci jàkk ji tàkkusaan, mag ñi dañuy waxtaan. Yooyu yëpp dafiy am, ñu koy wax tamit li nar ci kër gi. Parce que bu fekkee ni sëy yi ñuy takk ci biir kër gi, moom bu njëkk di ci daan jox xalaatam, léegi nan ko ci laaj lan mooy xalaatam. Diw la ñuy may diw bi sàngam, bu ñu goro bi ñëw si, sama yaay tëdd na, bu ko kenn seeti, nan ko yóbbu mu seeti ko. Léeg-léegi mag dina mën a wax ci doomam lu tax ki koy bëgg gën koo mën a jàpp. Wala ci sëtam li tax ki koy bëgg, sama sët bi day fu mu dem na fa fekk baax. Ndax moo may lalal, moo may tàggal, ñu xool ndax lalal nan ko, ndax tëdd na, ndax ñu fay làmp, ndax lampe bi est-ce que néeg bi lëndëmul. Yooyu yëpp waxi mag la. Te dañ ciy def ba Masamba, boo demee ci dëkk tubaab yi, dañuy am ay bis yoo xam ne dañuy dajale mag ñi ci benn place, ñu ñëw fa di dajaloo di wax. Di nga gis koo xam ñoo bokkoon service, ñoo tëddee ku mel ni Chimère Top, xam ni benn nekkee contre économique moo daan tampe balance yi te si Ismaïla. Ñu toog ba ma demee nangam, expérience yooyu ñu koy daje di ko fàttaliku, day tax ñu dund.
Dëgg la.
Beneen bi ci des, Masamba wax na ko, El Hadj Assane mii wax na ko. Gis nga kër boo ci dugalee mag, fekk mu sonn ci biir kër ga, nga def ko fa, di fa ko fekk di waxtaan ak moom. Lam lay wax mooy dund, moo koy dundal. Li dox tubaab di wax espérance de vie.
Waaw.
Da ko day yokk.
Day yokk.
Day léeg-léeg nga def loo xam ni ñaari njaboot gi kenn xuloo, nga woo diw ni ko diw mi di doon xuloo ak diw, ma jubale leen, yow waxal ak ñoom. Parce que yooyu cër nga koy jox. Boo bu dee mag nag kilifa, sama papa da daan wax, boo ko nee looy dépense, mu ni jox ma rek. Mag day il faut qu'il se sente utile. Bu xëyee suba làmb sob, bu dee màggat ñu laaj ko dépense. Waaye jël di papa dépense bi jox naa ko ci wóorul. Boo xëyee rek jox ko dépense bi. Léegi-léegi sax mun la junni ëpp na de. Nga xale bu ji goroom naxanteeg moom, waaye maam yokkal ma, maam nangam. Yooyu yëpp sax même bu ko amee day dalal xelu mag, parce que gestion mag mooy gestion xale.
Am na solo. Sëñ Assane, macha Allah, El Hadj Abdou Aziz, kon sujet baa ngoog, wax dëgg Yàlla yaatu na. Waaye des na jéem a def sax li ci penc mi. Defoon nañu ko fi ci ay jamono, ah, vraiment troisième âge, mais du doy. Fan yii dégg nga ñuy jàmbate waxi pension. Ñu mat a bàyyi xel lañu. Ndax nag bokk nañ ci ñuy tax réew mi egg si fii tey quand même.
El Hadj, Yàlla ku mu teral da nga koy teral. Yàlla dafa teral wayjur, Yàlla dafa teral mag. Gis nga, Yàlla nee na bàkkaar yëpp daf koy baale ba mu des bokkaale. Gis nga bi mu waxee boppam ne na ngeen ma jaamu man kott dong, dana wa bil walidayni ihsaanan, rafetal leen jëmale seen ñaari wayjur. Bu ñu demee nag ba ñoom ñaar ñëpp nekk mag, Wala kenn si ñoom ñaar nekk mag, Yàlla nee ne na ngeen oyof seen kanam. Waqul waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiran. Nee na na nga mel ni dunq ni mu mel ci laafu njanaaw, na nga oyof, waaye foo toll di leen ñaanal naan sama borom ñaar ñii wala kenn kii fi des, Yàlla nga ko yërëm wala Yàlla nga leen yërëm comme nañu ma yërëmoon ba ma nekkee xale. Loolu li ñu siy déggee mooy ku fi sa ay waajur yërëmul woon ba nga nekkee xale, comme ni ñu ko waxee léegi, ba nga amee 2 at wala 3 at, kon heure bi kenn waxatu la di la prêter attention saa si yow boo raamee ñu daw indi yëkki teg sang jox nga lekk jox nga naan boot. Boo gaññee ñu ñëw xool lu xew. Mag aussi bu demee ba toll benn âge bi, loolu daf koy aajowoo, daf koy yittewoo.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon mu ne kii moom daf ko yéem. Ñu ne ko kan? Mu ne ki nga xam ne Yàlla daf ko may mu am gudd fan, fekk ñaari way juróom di dund wala kenn si ñoom ñaar di dund ba génn àdduna te amul si ñoom aljana.
Est-ce que
Nee na kooku moom daf ko yéem. Kon ndekete ñun suñu ay mag, suñu ay wéyjur, bu ñu leen toppatoowee toppatoo bi war, di leen xool, di leen yër, ndekete ñun suñu buntu caabi aljana mu ngi si ñoom. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la.
Dëgg la.
Waaye bëgg a toroxal mag bu magee, comme ni nga ko waxee, day yàq décor bi. Samay nit ñi may am, gis naa ku doon dundee noonu, ñëw tabax këram ba mu baax, ñu ne yóbbul sa waajur, mu ne noonu xeeti gan yi may am dañ am personnalité, si kaso bi la mujjee. Yàlla ñu si Yàlla musal.
Yàlla ci Yàlla musal.
Maanaam ku Yàlla teral da nga koy teral. Ku Yàlla teral boo ko neree toroxal torox.
Dëgg la. Léeg-léeg sax nga gis ku toroxal ay waajuram ba pare dem nag di jaam waay ji réew jàmbur. Ndax nag ah man la xale yi jigéen ñi ba gis ci mbedd mi am fulla lool. Ba toroxalee si yaay ñoom seen yaay ngay neexal de. Maa la ko wax, bu demul fi mu war a dem rek dem ci àll ba. Alfi.
Bu ñu fàtte ni li nga wax léegi dafa am importance, mooy mag li mu doon lekk dootu ko mën lekkati. Te mag lekkam dafay xaw a méngoo ak ñamu xale.
Dëgg la.
Donc toujours ñu leen di faral di leen defaral ay supp, ñuy consommer légumes yoo xamante ni suñ ko mënatul yëy itam mën nañ ko def purée. Donc yooyu yëpp ay ñamu mag la, ay jën wala ginaar ci guddi si, bañ di leen jox ay ceeb parce que seen mode de digestion dafay xaw a yéex par rapport ak ñun ñi nga xamante ni mooy loolu.
Très bien. Merci Alfi, vraiment macha Allah. Ceeb moom baaxul sax ci ndaw, ceeb diis na diis. Non, jox ak màgget ceeb mooy bëgg koo faat. Xëy na kanamam moo la neexatul ci kër gi. Waaw, Adja, ñu bàyyi la nga tëj, ñu ñëw ci Massamba ci moom baat yi muy baaxee tey.
Sànq ñu ngi wax ne sa yaay wala sa papa da nga koy jël indi ko si sa biir kër. Mais am na sénégalais yoo xam ne, Alaaji Assane, ñoo gën a tubaabe tubaab yi ne France. Xam nga foofu bu sa yaay wala sa papa màggete da nga ko yóbbu ci maison de repos. Mais dégg naa Sénégal maison de repos yi commencé na fay am. Loolu lu ko gën a ñaaw.
Maison de repos fii Dakar.
Lii tubaab du ñun. Sa yaay yaa koy toppatoo ba keroog Yàlla di def lu mu namm.
Est-ce que
Te boo ko deful, Alaaji Assane, sa toroxtaange taxaw na.
Maa la ko wax.
Loolu obligation la ci sa waajur nga war koo def. Nga maison de repos yooyu, yaakaar naa ne ñun ñii buñ ko dañ ko war a bañ fii ci suñu réew. Waruñu koo nangu fii.
Waaw.
Parce que ñun loolu du suñu aada, du suñu cosaan,
Sama xel mun na nangu quand même ay maison yoo xam ni day toppatoo mag ci wàllu wér-gu-yaram ab diir, après nga jëlaat dugal sa njaboot.
Mais yooyu am na ay gériatre Am na ay gériatre yu fi ne yoo xam ne loolu mooy seen toppatoo mag.
Waaye ber ko fa.
Ñoom
Ay ñoom docteur Koumbe, ñoom docteur Ka.
Dëgg la.
Ak docteur bi Amadou Lamine Thiam mi ma leen di wax, loolu mooy seen liggéey. Bu sama yaay boobu la jaaxlee, yóbbu ko ci ñooñu. Ñu waxtaan ak ñoom, delloo si leen. Ñu xam ne am nañu toppatoo bu war. Mais doo jël sa yaay rek sànni ko ci maison de repos, di fa jaar de temps en temps di ko seet. Loolu du suñu aada. Loolu du suñu jikko.
Loolu kenn xamuloo.
Nañ toppatoo boor troisième âge yi ci kër yi, Alaaji Assane. Ndax nag doo jël sa yaay mu daan sol lu rafet, di toog fu rafet, di tëdd fu rafet, nga jël ko dugal ko ci benn néeg, sànni ko fa ab genre pajaas, ne ko tëddal fii. Xamoo ndax boppam set na, xamoo tànkam set na. Maa ngi ko doon wax keroog jéena ba Seydou Ba, ma ne ko man le troisième âge dafa may intéressé, xaw ma lu tax. Damay dem sax ba ubbi salon troisième âge, tuddee ko Mame Boy. Mu ne ma man dinaa sàcc sa idée bi def ko. Ma ne ko soo ko defee dinaa la jàpp parce que dama ko enregistré.
Ñuy defaru ñuy defaru ba mu baax. Màgget xam nga nag, non, xam nga Sénégal dañoo gaaw a yóbbu nit à la retraite.
Mais c'est ça.
Dañoo gaaw a même dans les rédactions. Da ngay gis gune la romb naa la doyen, comme fi waxati doyen. Mais c'est vrai, man dama gis tubaab yi dañuy defar ba mu baax. Di dund même amour.
Di sol
Wutal leen ay takkoo, mais bëgg laa rey comme ca deewagoo.
Mais Alaaji Assane, loolu docteur bi wax
Pape Cheikh ngi nii tuddee ñu bàyyi.
Non, Pape Cheikh moom maa ngi koy rëbb ba baag léegi. Démb ci téléphone laa ko jot, am na sax ndax kenn mënut a xoj ci téléphone.
Alaaji Assane, li nga wax léegi ci takko, docteur bi wax na ko. Nee na mag ñi dañuy wéet seen biir kër Nga xam dañuy génn wuti takko bu ñuy dem di dalal seen xel week-end.
Dañuy wéet. Mais boo génnee ñu ne paa bi doxaan.
Mais bu ñu toppatoo woon seen
Paa kay mën na, paa mën na doxaani teg ko ci siraatal mustaqim, maanaam doo caaxaan.
Mais mère du ko mën. Mais
Xool ki nga bëgg dugal sa kër.
Mais El Hadj Assane, formule bi aada ak cosaan indi moo dàq loolu. Am sa yaay amul borom kër, nga xool mag mu yiw moo xam ni mel na ni sa baay ci wàllu melokaan, nga jox ko ko, bu ñëwee toog, ñëpp waa kër gi wër ko. Am na bàyyi yoo xam ne tey dañoo yor ko na leen doomi jiit lay di yore seen doom sax yorewule noonu.
Dëgg la.
Am na jigéen ñoo xam ni tamit Danoo yiw yiw goo xam ni ki nu bëgg mooy ki nga xam ne day toog di waxtaan ak yow.
Dëgg la.
Parce que jigéen ñi, mag ñu jigéen ñi, li nu bëgg mooy koo xam ne day ñëw taxaw di yend ay doom.
Mais ku leen wéttali. Ku lay mottali.
Kaay toogal, defal nangam.
Voilà.
Parce que nit foog nga am ko lay dimbali sa doom.
Dëgg la.
Parce que jigéen mën na ko lool, am na jigéen ñu ko mën trop. Mais am na jigéen ñoo xam mën na ko, foog ñu am góor gu leen jàppale.
Dëgg la.
Te jigéen ñu mag ñi nag, ñi fi toog tey jii tekki, toog seen fauteuil, yor seen kurus, di ñaanal seeni doom, dan leen a yor. Heure boo yorul sa yaay, ne la wóor ni dinañ la dir yóbbu la foo xam ni sën boo xam ni buñ la fay taal kenn du la fa fekk. Moo tax yaay yi ak baay yi dañoo am cër boo xam ne fàtte ko wóorul. Alaaji Ibou Sakho nee na di nu wuyoo santu jàmbur, mu reyal la xar tudd la, mu dee nga jëli jaxam jaxalam suul ko, fàtte ko du ngor. Waaye yor sa ndey mu yor la ak sa baay, am lu mu def ci yow, dem àlla toog ak yow màggat, nga xoñ ko ko. Ndax am na ñoo xam ne sax dañuy bàyyi seen yaay teral yaay jàmbur, topp seen i jabar topp
Mooy li ma la wax sànq rek, bu demul fa mu war a dem, day dem ci àll ba. Kon na njëkkee fi mu war a dem.
Man de léeb yi ma Léeb yi ma gëstu bi ma ci gën a marqué, bi gën a tax ma tafuwaat ci sama waajur.
Defe naa ni moo gën a gàtt.
Nit ñi dañ ma doon sa yaay tout le temps nga koy tudd. Ma leen dafa am bi sama papa gaañoo, léeb bu ma taseel, muy léebu Saalum boo xam ne dafa gàtt. Ndax waa ji dafa xëy suba fekk bàyyam ci penc mi, mu ne ko: "Bàyyi, kaay ma boot la." Di booy boot bàyyam, di ko wër, di wër ak moom dëkk bi, ñëpp yéem ko, naan: "Xale bee baax, xale bee baax." Nekk am na lu muy waaj. Bis mu boot baay ji, Alaaji Asan, yóbbu ko ba ci xorondoom, wàcc ko fa, te baay ji dem na ba lafañ, mënatu la dem.
Est-ce que
Xorondoom yi lekk ko, baay ji dee. Mu jël alalu baay ji dem moom ba nekk borom bayre, borom barke, am alal, dem ba war a takk jabar nag, ne day takk jabar. Xelam dem ci lam defoon baayam, waaye Yàlla nattu ko mu tase jigéen joo xam ne mënu koo muñ, mu takk ko. Bi mu demee ba màggat, doom ji ñu fekk ko ci pénc mi ne ko: "Bàyyi, kaay ma boot la." Mu ne ko: "Dooma boot." Waa pénc mi ne ko: "Na nga terale woon sa baay ba boot ko, ñun duñ seetaan nga bëgg ko xañ sa doom ji." Doom ji boot ko, dem fekk fa gaynde ne mu teg ko fa.
Maa la ko wax.
Moo tax ñu ne ku rey sa baay, ku boot sa baay rey, fexeel ba bul takk jabar.
Naa la ko. Jërëjëf Guèye, jërëjëf. Waxtaan waa ngoog, macha Allah. Ñuy dellu rek gërëm sunu yaay yi, sunu waajur yu baax yi, ñaanal leen ñu yàgg fi lool ci ànd ak wér, di leen féliciter yéen ñëpp nag. Ku ne fii gis naa ni nga jàppee sa waajur jigéen may bu góor. Bon, donc vraiment kenn du tagg sa bopp nag, waaye macha Allah, muy Abdou Aziz, sëñ Massamba, di Adja Binta, may ziar sax sama yaay ju baax ji Bale Ndaw, naka doon sëñ Assane, demoon naa kër ga keroog. Waaye loolu rek moo am solo, ah, n'est-ce pas? Am na ñoo xam ne daal loolu mooy secret bi. Waaw, boo ko demul fii rek dem fële.
Wallaay wallaay.
Bu ko joxul sa waa kër, doxaane ko. Waaw, non, wax ji du neex. Am na ñoo xam ne fii ñëw Ndakaaru jaay tubaab tubaab lu sàggane sa yaay, mais jigéen ju am ful la jël la ànd ak yaayam, ñu def la noo xam ne boo ñàkkee nag, xam nga ku ñàkk moom mook ponkal mu amul dara yam, neexut a nekkal, ñu génne la ci biti. Ay ja, ñu ñëw ci baat yi.
Masamba, tey fi nga indi neex na trop. Wallaay lazim, fi nga indi neex na, mooy lan mooy cëru doom ci waajur.
Exactement.
Adja Binta foofu rek la indi wax. Te laaj gis nga li nga wax nii, am waajur wu jigéen wala wu góor, daw ak ko ree jamuy ree bu la gisee ak muuñ ga muy muuñ, lam lay jural kenn mënu ko.
Mais ñaan la, ñaan yu am solo.
Waaye lépp lu ci am ci àddina, El Hadj Assane, ci yar bi rek lay doon.
Dëgg la, dëgg la.
Am na mag ñoo xam boo ànd ak ñoom ñu sonn, waxtaan ak yow saa su ne.
Loolu la aussi. Ndax nag léeg-léeg
am na loo xam bu ëllëgee la ma la waxoon démb, mag mu la ko wax war ngaa xam ni ba te bàyyi woon na la xel.
Est-ce que Massamba, duñ ci jóge de, nañ gaawantu boog ndax waxtu wi dab nañ te il faut ñu dalal ganu sëñ Assane yi, jeexale Mamadou Mouhamed Ndiaye ak yéenekaay yi.
Macha Allah. Waaw, xam nga tey baamtu lay doon. Ndax àjjuma dañ fi indi ay baat bëgg ko bind, machine bi indi ay gàllankoor.
Machine bi indi gàllankoor.
Waaye nag ndegam ni tey lekk di fot, di dox di fakkastalu, machine it mën naa indi ay gàllankoor. Moo tax ñu ne nag dañu tere woon ñun bi ñuy former école normale ne ñu bu leen jàngale benn leçon mokkut ngeen jaar ci bi ci des, ndax loolu lor ki ngay jàngal la. Comme nag keroog baat yi indi nañ ko wax ko te binduñu ko, tey dama ne dañuy gàttal, dañuy indiwaat baat yi bind ko ba bu ëllëgee kenn du ne damaa yaakaar ne lii ngeen waxoon, ndax ñun dañ koy lor. Kon moo tax baat yi ñu indi woon keroog rek la ñuy indi. Je pense que bu fekkee régie bi pare na, mën nañu indil baat yi comme wax expliqué woon nañ ko. Waaw, mi ngi nii. Gis nga boom la ñu waxoon ne boo bëggee am O bi da ngay bind B def accent O accent, defaat beneen O, muy boom. Maanaam bu fekkente ne da ngaa jël kii rek ak ndell dem dugg ci ak juma rey ñëpp, dañ naan ne boom ngeen leen. Waaw, rey ak boom du benn. Donc boom mooy reyandoo ñu bëri ba nga xam ne aw askan day jeex. Léegi boom boobu boo koy bind nii nga koy bindee, B O ak accent, après nga bindaat. Def naa ne Maaw moo nekk ca ginnaaw, Alaaji Alaaji Maaw de, Alaaji Maaw dafa demoon Màkka.
Maaw fa ne de,
Alaaji ji dañ.
Alaaji, kon jox ma bi ci des.
Alaaji Maaw, bu leen jaawale ñi aji woon ak ñi ñu yóbbaale woon
Waaw, bii nag mooy bi nga xale yi dañ ko bëgg baat bi. Xale yi dañ naan cóol na.
Cóol.
Da ngay bind C def O accent, après nga def beneen O, boo ko deful rek cool la lay jox.
Léegi cóol mi it cóol la, dañ koy tëggee, tëggkat dina naan sama cóol mi. Mbay jee fay bis bu bëggee bind cóolam mi, sama doom baay ak sama doom day ko na ko bindee nii. Ñu ne lii am cóol la. Waaye nag boo ne wu booy nga bëgg a envoyé message ne tey cóol na, da ngay envoyé rek ne ko cóol, après nga bind NA. Ne ko tey cóol na.
Cóol bi.
Alaaji, ban moo ci topp?
Waaw, ñu déglu maaw.
Waaw, kii moom fi mu nekk nii ñu bëri nga koy jëfandikoo ndax jamonoy cuuraay lañ nekk. Waaw, waxoon naa ci keroog, du ma ci ñëwaat. Ne xal lu mu tàng-tàng dóom lay mujj jur. Kon nit lu mu tàng-tàng dana mas a weqi. Léegi dóom boobu nag boo koy bind da ngay bind D, bind O, def accent ci O bu njëkk bi, defaat beneen accent muy dóom. C'est la cendre. Dóom ni lañ koy bindee. Mën nañ dem ci beneen bi bi ci topp. Waaw, bii moom jigéen ñi xam nañ ko, mooy fóot. Waaw, bu bokk ñu bëri bu ñu ko lire tey dañ naan foot ndax football bi. Waaye fóot la, da ngay bind O F O O, mooy fóot. Waaw, fóot nag wala fi nee da ngay xayu mbaa nga naal. Boo naalee ba pare xayu, xayu mooy ndox mu njëkk mi ngi koy njëkk a dugal. Waaye boo naalee mooy nga jël fóot mépp dajale ko mu nekk ab jal. Boo naalee nga xayu, boo xayoo ndax kii sobe yi dañ. Léegi nag nga boo ci defee saabu nag fóot nga. Waaw, boo defut saabu nag fóotoo. Dinañ ci ñëw benn bis ndax fóot day ànd ak fete. Waaw. Waaw. Léegi nag bii moom sekkeen yi ak njaween yi nii la ñuy lekkee, dañuy ñoox. Waaw, kii ñoox mooy comme ñoom alaaj, ñoom oustaz Assane, duñ sàqami, duñ sàqami, dañuy jël rek di ñoox. Waaw, ñoox boobu tamit noonu nga ko bindee. Boo xoolee kon baat bi, baatu o bi N la, O bu njëkk bi mooy am accent. Accent boobu nag accent aigu la, moom moo lay may nga bind ñoox. Waaw, mën nga jël ay yére di ko ñoox ci armoire, bu fekkee da ngaa tilim te salte, sa armoire doo ko lem, da ngay ñoox yére yi rek. Waaw, boo ubbee armoire bi këpp ci sa kaw. Léegi nag ñoox moom kuy lekki doo ñoox. Lekk li yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, tibb tuuti, sàqami bu yàgg, wanaasu bu yàgg, noyyi, bàyyi leneen ñëw. Loolu lekk moom ñoox baaxu ci. Loolu nag sekkeen yi am na ak jaween yi, am naa benn collègue bu nekk présidence, sergent chef Diaw, moom laay wax ne ko ak sekkeen yi nañ bàyyi di ñoox. Tey lekk, tey aat ndiku te xam ne loo lekk te moomoo ko di nga ko wàccu, mbaa boo ko lekkee te moomoo ko di nga ko fot. Nan bàyyi wërsëgu jaambur yi ñuy kar. Allahumma salli ala muhammadin wa sallim. Tey moom damay daaneel ndax ci burdu bi lañ nekk.
Mais jërëjëf El Hadj, macha allah El Hadj, vraiment ni nga ko waxee noonee la ñu war a lekkee. Waaye xam nga sunu këru njaboot yi léegi Sénégal, ah, ngay teg ab bool 15 xale yu góor séq ko, noonu nga ko waxee, ñoox ndànk, sàq mi ndànk, boo moytul ñaari ndànk nga cay am.
Mais te duñ toog, dañuy jonkan.
Ca xale yi, ah.
Duñ toog sax, dañuy jonkan. Duñu sukk, dañuy jonkan.
Mais non El Hadj, ragal naa ñu génn bis xale yi kar ñu mbaa ñu peeral pneu oto yi. Nañ ko yemale foofu. Léegi maa ngi ñaan ñu indil ma ganu Oustaz Assane Seck yi laata, mais Mamadou Mouhamed Ndiaye moom wax dëgg yàlla, ah, ñëw na. Waaw, parce que RFM TFM embouteillage amu fi, corniche bi lay jaar. Oustaz Assane, tey dañuy gàmmu, xam naa.
Waaw.
Tey moom dañuy door gàmmu gi rek.
Cheikh Ibrahima Ndiaye.
Ñaan yàlla mu yóbbuñ ci ak jàmm, jëliñ ci ak jàmm, lépp luñ ca ñaan mu doon yiw ci Sénégal. Dëgg yàlla, félicité bu baax le groupe Futurs Médias ni muy taxawee ci këru diine yi. Félicité monsieur le président de la République Macky Sall. Wax dëgg yàlla, gis nañu maison des hôtes bu mu ñu defal fële Tivaouane, la maison des hôtes defe naa.
Fala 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 je la naa bëgg a ñëw El Hadj.
Mais man tubaabal bi, bon, su ma ko sañee, maa ngi ziar bu baax sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine. Nañ ko tuddee daal kër Seydi Hadji Malick. Waaw, man daal kër Seydi Hadji Malick ma gënal la maison des hôtes daal.
Waaw, mooy këru gan ñi, nañ ko tuddee noonu ndax maam Abdou Aziz moom moo maam Malick.
Waaw, du ci dara nag. Du ci dara.
Xam nga yaatu yaatu ak dalal nit ñi. Moom moo tax tey Tivaouane nekk septième gare.
Dëgg la.
Ndax da nga naan set yi, nit ñi xamuñu sax baatu set yi fu mu jógee. Waaye yaatu nañ ko, waaw, këru gan ñi la. Kër maam El Hadj Abdou Aziz day rafet toog, day neex a jaay it.
Dëgg la.
Incha allah.
Jërëjëf. Ñu daal di yegg si kon ci gan yi rek, sëñ Cheikh nuyoo xam naa.
Waaw, sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye ak Tijani moom la ñuy dalal fa tabarakallahu. Comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek, mooy sëñ Ibrahim, ni ko oustaz Pape Andi waxe, autorail moom bu jógee jubee gaar moom corne rek, macha allah.
La ilaha illa la, la ilaha illa la, Muhammadu Rasulullah, la ilaha illa la, la ilaha illa la, Alaaji Soose ne Muhammadu Rasulullah, la ilaha illa Allah, ya Rabbi, ya Rabbana, waghfir zunubana wa zanba walidina. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Alaaji Soose ne Rasulullah, la ilaha illa Allah, astaghfiru asami min khawlina asami wal filu min arami. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa ya Rasulallah, Rasulullah, la ilaha illa Allah, Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salam. Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salam. Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin, amiin, amiin. Macha Allah.
Alaaji Asan, gis nga Cheikh Ibrahim li mu indi ak ñi mu àndal, macha Allah. Ak li mu ubbee li nga xamante ni moom mooy nuyoom, muy baatu laa ilaha illallah. Nga xam ne mooy baat bi nga xamante ni moo dajale képp koo xamante ni da nga bokk si diine Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy diine l'islam. Di kàddu gi nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne woon nañu ne képp ku mu mujj sa làmmeñ, sa yaram aram na safara. Ak loo mën a def. Muy baatu laa ilaha illallah. Nga xam ne nee nañu bés boo ku ko wax benn yoon, jëmma lay def soppalaku 5000 leer, 70,000 leer, dem si suñu borom di sàbbal. Ñu ne ko looy sàbbal? Mu ne professeur Massamba wala Alaaji Assane wala Adja Binta wala Moulay Abdal Aziz moo ma sikkar léegi, ma multiplier wu ñëw di sikkar, di sàbbal, di la sàbbal yow suñu borom subhanahu wa taala. Kon nag baat la boo xamante ni jarta xeeb. Baat la boo xamante ni yiw wi mu ëmb bari na loolu. Jullit bu nekk war ngay fexe saa su nekk itam nga di ko wax. Waaye itam saa su nekk itam, Alaaji Asan, nga di ko jëfe. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee baatu laa ilaha illallah lan lay symboliser, mu ne xol bi moo koy fas.
Làmmiñ yi di ko tudd, cër yi di ko jëfe. Mooy li ñuy faral di wax, waaraate bi am na ñu siy jariñu, waaye waaraatekat bu nekk war ngay fexe la ngay waare ngay doxe noonu. Soxlaatul wax ju bari. Bu ñu la xoolee rek gis na yow li ngay wax moom ngay jëfe, moom ngay doxe, moom ngay waxe. Loolu rek doy na li nga xamante ni moom moo di waaraate. Kon kaddu yi baax na, xol bi fas ko, waaye itam jëf ji surtout. Moo taxoon Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu mi nga xam ne moom la ñu fas yéene fekki bu soobee Yàlla fan yu néew fële si Tiwaawan, waxoon ñu wax bu am solo si Xilaasu Zahab. Waxoon nañu ne walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabi an sunnatal muxtaari taxtanimi.
وليس نفع على حب بلا أمل وطابئا سنة المختار تغتنم.
وصليا
يا إلهي
واجزيا أبدا أن محمدا المختار.
مصطفى سيد الحاج مالك وليس نفع على حب بلا أمل وطابئا سنة المختار
سيد الحاج مالك وصليا
يا إلهي واجزيا مصطفى
أبدا أن محمدا المختار في الخدم.
El Hadj Assane borom xilaas nee ne walaysa nafun, njariñ nekkul si di wax ne bëgg naa, bëgg naa rasulullahi. Fu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga fittasu, fu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga génn baatare, fu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga daanu ay leer, te la mu doon jëf jëfuloo ko, la mu doon wax waxuloo ko, na mu doon doxe doxewoo noonu. Mu ne walaysa nafun, njariñ nekkul ala xubbin bila amalin, si cofeel goo xamante ni àndul ak jëf. Nen nag boo bëggee texe àdduna ak àllaaxira, wa taabi an sunnatal muxtaari taxtanimi, toppal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko defee di nga oomal àdduna, oomal fa ñu jëm nga xamante ni moom moo di àllaaxira. Nga xam ne ñun ñëpp texe àdduna ak texe àllaaxira moom la ñuy wut. Suñu yaay Aïcha radiallahu anha nekkoon soxna si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne àdduna, bañ ko laajee lan mooy jikkoom, professeur Massamba dana woon kaana xuluquhu alquran. Jikkoom boo bëggoon a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran bu doon dox la, la alquran doon sant moom la doon doxe, di ko waxe, di ko jëfalante ak ñi nga xamante ni ñoom la dëkkaloon. Ñëwaat si li Adja Bintu doon wax sànq ba si respecté mag ñi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu man lam yaxtarim kabirana walam yaarif xaqa saxirana fa laysa minna. Tuddal Muhammad, tuddal Moussa, tuddal Abdul Aziz, tuddal Binta, tuddal Asan, noo mën a tudd, bu fekkonte ne weguloo suñuy mag, ñun nitu diine, ñun waa lislaam, ñun ñoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñoñ alquranul karim, ak koo mën a doon, foo mën a askanoo, yow bokkoo si diine ji. Kon nga gis ne l'islam ay symbole la, ba itam ay acte la yoo xamante ni dañ koy posé. Nga gis ne loolu mooy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul woon dara. Ba ci ñi nga xam ne noonu la doon jëfalante ak ay dëkkandoom moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Laaj Asan ma fàttali ne la toog na bés moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am benn soxna bu ko lakkaloon lool, nga xam ne saa yu balewaan buntu këram day jël mbalit mi dem buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sotti fa. Bu ko fa sottee chaque jour yonent bu génnee yam si. Bés mu toog benn fan, ñaar, ñett, gisul mbalit. Mu ne waa ki doon sotti fii mbalit mi animu? Ñu ne ko dafa feebar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sol dàllam, jël tànkam bu sell boobu, tànkam bu tedd boobu, dox ba si kër ndaw si. Fëgg, ñu ne ko bismillah. Ndaw si gis ko tiit, ne ko lu xew? Mu ne ko ah man de dama gisul mbalit, ñetti fan a ngi nii sama buntu kër, ma jóg ñu laajte la, ñu ne ma da nga feebar, ma ñëw di la seet sa. Mu ne ko loolu rek moo la yëkkati? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moom mooy Seyduna Muhammad. Kon nga gis ne bu weesoo miracle yi ñu doon wax, ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne la nabi xar na weer wa ñaar. Dëgg la, yéefar yi ñoo taxawoon bëgg ko tiiñal, ne ko ndegam laa la yoon ni xaral ñu weer wi ñaar si kàntanu Yàlla, Yàlla may ko mu def loolu. Ñu ne ko ndegam Yàllaa la yónni. Bés am benn bés benn juif dajeex moom, ndax léeg-léeg waykat yi dinañ wax te duñ xam historique gi way bi. Dégg fi waykat bu ne nabi wax moo wax loo mbëtt ma. Benn juif moo rëbbi mbëtt ba oññeeku dajeek rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yow Makka gi nga nekk di ñu tànqal suba ngoon, Yàlla la yónni, may ñu jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ah, man de Yàlla moo ma yónni, soo ko bëggee moo ma yónni, soo ko bëggul moo ma yónni. Juif bi ne ko: man de boo waxee ba ma gëm la, mbëtt mii si biir saako bii moo la gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ana mbëtt mi? Juif bi génn mbëtt mi ne ko: mu ngi nii. Mu ne mbëtt mi: man ana, man maay kan? Mu ne ko: anta rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Juif ba ne: ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka rasulullahi. Kooku moom mooy rasulullahi. Moo tax bu weesoo kiraama yooyu ak xarbaax yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def, dafa baax ndëg ni mu doon doxee ñun ñu doxee noonu, ni mu doon waxee ñun ñu waxee noonu. Mais tey jii nii da ngay gis koo xamante day am jafe-jafe ak nit, mere na ko rek, bu ko rombee asalaamualeykum sax dootu ko ko wax. Kon rasulullahi bu ñu koy roy, dañ koy roy si lépp li nga xamante ni moom la ñu andiloon. Te Seydil Hadji Malick waxoon ñu ko: sa min kulli wasfin hamidin haza afala tafdilin rajaul baraya yawma musdahamin.
من كل وصف حميد لا ذاب لطف دين رجاء البرايا.
يا يوم مزدهم.
Abdul Aziz, sa maam ju baax jooju Seydil Hadji Malick nee na Seydina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daawul fayantoo, ku ko tooñ mu baal la, walaysa xayrul wara yajzi bi sayyatin yaxfoo wa yasfaw shafan an musiihimi. Ku sopp baayu Sëriñ Babacar, defal nii sa loxo nu màggal Seydil Hadji Malick borom gàmmu gi.
Radiyallahu taala anhu.
Seydil Hadji Malick Bakar dara maan yaa xam Seydina Muhammad Jammula yaa i faman asraaw tudriko fi xidriha wa humurul barri fi
Sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima ñëw, Maodo nee na si xilaasu zahab rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa laysa xayrul wara yajzi bi sayyiatin yaafu wa yasfaxu safxan an musiihimi. Nee na gën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam daawul fayuntoo lu ñaaw. Ku ko mas a def lu ñaaw, jéggal na la ba pare jéllale. Maanaam bu jéggale ba pare da lay faye li nga xamante ni moom mooy lu baax sa lu ñaaw ya nga xam ne ak yu bon ya nga xam ne moom lañ ko doon def moom rasulullahi. Mu waxaat léegi ne famal azrau jammul xayaa yi famal azrau tudrikuhu. Nee na kersak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen joo xamante ne nii dafa vierge sax du dab rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam si bari kersa. Mu waxaat feneen ne wal kaffu ma darabat unthan wala zakaran ma xaadiman aaba min aybin walam yalumi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Anas Ibnu Malik Mulaay nee na liggéey na ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam 10 ans, nekk booyam si biir këram. Mosuma wax ne lii li nga def baax na, mélange bi setul, pot mi setul, nangam bi setul. Bu ma defoon njumte rek, bu ñëwee danaa ma sëbët taxana suuf. Mu ne wal kafu tënxam boobu maa darabat masul dóor unsan jigéen wala zakaran waxatuma la góor. Maa xaadiman déet ku koy liggéeyal aaba min aybin walam yalumi. Nga def njuumte mu di la yedd wala mu lay, comme ni ko xale yi di waxee, di la sëfal wala di la yuuxu wala muy dal sa kaw. Ndànk dal tey, kooku moom mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Ibrahim, incha allah xam naa ne waxtu wi daanaka mu dab ñu. Ñu bàyyi la rek incha allah nga nuyoo, da nga doon cornet rek léegi ñu bàyyi la nga nuyoo tàgguwaale incha allah fa tabarakallahu.
Barakallahu. Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam.
Ñu ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi seetaan seen télévision bi di TFM. Fa tabarakallahu, di ci jiital borom kër gi di Alxaaji Youssou Ndour, waaye di ci teg mboolem personnel bi nga xam ne ñooy liggéey ci bërëb bi, waaye jiital ci tey sunu kilifa gi toog di Sëriñ Assane, tabarakallahu, jiite émission bi. Ñu ngi koy ziar bu baax.
Jërëjëf Ndiaye.
Di nuyu bu baax Sëriñ Abdoul Aziz Mam Fama, di ko ziar. Di nuyu sama professeur bii nga xam ne maa ngi moom a nekkandoo woon ca LPA, ca Parcelles Assainies, muy monsieur Guèye. Il a été toujours un exemple pour toute la jeunesse sénégalaise. Di ko ziar. Fa laa jaar jàngee fa, mu doonoon sunu professeur. Di nuyu bu baax oustaz Assane, di leen ziar ak soxna si. Di nuyu mboolem réew mi. Waaye nag jiital ci nuyu boobu xalifatu Tidiane, muy Cheikh Seydi Ahmada Tidiane mële ca ruqam ba. Waaye buñ ko nuyoo rek nuyu nañu alxaaji Naar Njaay mële ca doxoo ba ca dëkku alxaaji Soose Njaay. Defe naa fii moom tudd fi alxaaji Soose dina yeey, ndax ku ne xamoon na wëllëreem ak borom bërëb bii di alxaaji Youssou Ndour. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, nuyu suñu waajur woo ñu bàyyi ci kër ga di alxaaji Njaga, nga xam ne moom waajuram alxaaji Soose moo ko nampataloon ci tagg yonent bi.
Sallallahu
Ñu juddu fekk loolu am. Fa.
Tabaarakallaahu, looloo waral ñuy tagg Seyduna Muhammad. Loolu lañ fi ñëwee ànd ak suñu mag ji di Alxaaji Moussa ak sama rakk Babacar. Ñu ngi waroon ànd ak suñu doomu bàjjan Abdoulahi Diop, waaye mu xaw a tardé, ñu ne ko télévision daa am heure. Fa tabaarakallaahu, moo tax ñu jël rek daal di def bar ñëw. Di nuyu bu baax soxna si nekk ci yëf yu njóobeen yi.
Jërëjëf.
Xam naa baax na ci bërëb bi. Di ziar ñëpp rek, di nuyu suñu yaay ak waa kër ga yëpp. Di ngeen baal ma rek, ma am koo xam ne bi may ñëw daf maa xaw a yóbbante. Damay def ay émission ci yeneen i bërëb. Di nuyu sama aawa rek. Xam naa moom ñaareel la buñ jëlagul, waaye moom soxna Aram boobu ñu ngi koy nuyu bu baax, di ziar ñëpp. Wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam Ndiaye, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Kontaan nañ El Hadj
Kontaan nañ vraiment. Xam naa waa bàyyi ko mu joxe numéro am également.
Waaw, incha Allah.
Gars yi bëgg ku leen yëkkatil ci tànt yi rek.
Kontaan nañ lool si wuyse bi ñu wuyse invitation bi, ndax ku ne xam na ne jot amul, rawatina guddi yi ñu toll di guddi gàmmu, di fanaanee burdu. Wax dëgg Yàlla, xëy fajar ñëw déplacé wu. Macha Allah, Yàlla mi am pay, Yàlla na leen Yàlla fay si darajay kii nga xam ne moom ngeen di tagg te mu jar a tagg, nga xam ne Yàlla moo ko njëkk a tagg, waxoon ko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bàyyi la rek nga joxe sa numéro, incha Allah.
Waaw, xanaa rek ñu fàtte woon oustaz Pape Hann.
Waaw.
Muy ma coordonné ak yéen.
Macha Allah.
Tabarakallah, di suñu mag moom it, di suñu xarit.
Macha Allah.
Di xarit suñu mag oustaz Socé Ndiaye. Tabarakallah, Pape Hann ñu ngi koy nuyu bu baax. Moom it di ko ziar. Kon numéro bi 77 la, 429 36 36. Ah, 77 429 30.
Macha Allah.
Jërëjëf Ndiaye.
Ñu bàyyi la Ngeen dellu fa.
Kontaan nañu. Ni nga ko waxee Oustaz Pape Hann sax, mbokk yi dinañ ànd ak moom ci kanam tuuti ci Yeewu Leen Plus. Tey mu nga Tiwaawoon, ginnaaw diwaanu Saloum gu tedd ga maam Cheikh Ibrahima Niass. Ñu koy gërëm bu baax Oustaz Pape Hann, di ko nuyu, di nuyu njabootam. Di ngeen ànd ak moom ci Yeewu Leen Plus. Jërëjëf Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay gërëm. Assane, ñu jeexale ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Xam naa du ñàkk ci wàllu réalisation bi Mouhamed Ndiaye teew si, ñu daal di yëkkati jotaay geeg Alfi, ndax waañ wa foog ni foog naa noppi na. Fi léegi Mouhamed di yegg si off, nga bàyyi Alfi, foo toll?
Waaw, pare na fi mu nekk nii kañ, dama ko dugal ci frigo bi rek le temps que Mohamed di pare ñu déguster, parce que c'est des macarons yoo xamante ni ça se déguste très frais.
Ok.
Ndax crème bi dafa am beurre, te bala ñu koy déguster beurre bi dafa war a figé.
Ok.
Xanaa may profité rek, tonton Aziz, di ñaan, parce que tey dama am anniversaire.
Waaw.
Bàjjanu Alfi, di Mariama Gueye de Coly, depuis Liberté 6. Ak Bessel bi jaar ci habillement bi tey.
Très bien, jërëjëfati soxna Bessel, namm nañ ko moom fu mu ne sax ci miim réew Bessel.
Bessel bi ah Madame Baro, waa mi ngi wutu xaalis bu metti.
Xanaa ci wërum xaalis la nekk. Mu ngoog. Ay jë Mamadou Mouhamed Ndiaye, tey moom piis ba manqué wul ci tailleur ba, jot na xaftaan bi, macha Allah bi moom. Waaw, sa goro.
Sama goro bu jigéen.
Moo ci jaar.
Mère Njaxat, waaw.
Waaw, bii de moo gën a jekk moom demi saison yi, macha Allah.
Lii de ku la ko defal mooy jàppal sama doom te bul bàyyi.
Waaw, ku la ñëwal xaftaan kay moom sañoo ko demee feneen. Ay ca Mouhamed Ndiaye bu teewee seeni yéenekaay teew. Kon ñu daal di ko ba wax rek Assane mu dem.
Waaw, bismillah.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Door ak populaire dañ ma ko jox, mu ñëw ak ñun ci lu aju ci waa Parti démocratique Sénégal gi nga xam ne joxe nañ seen xalaat ci dogal bu ñu fi jëloon jëm ci ay kilifa yoo xam ne dañ leen a tere ngir ñu génn réewum Sénégal. Bokk na ci Ousmane Ngom, bokk na ci maître Madické Niang, bokk na ci ki nga xamante ne ji moom mooy Samuel Sarr. Yéenekaay bi nañu nag li tax nguur gi dellu ci boobi le dogal, waa Parti démocratique Sénégal li ñu gis moo di njaaxum la gars yi def ba pare bëgg cee dellu gannaaw, ndax dañ leen a tere ñu génn réew mi. Président Macky Sall di dem ci xew bu Alpha Condé woote woon ca Guinée, jël Ousmane Ngom ànd ak moom, te Ngom dañ ko doon tere mu génn réew mi ni ñu koy teree ci ñeneen. Journal bi nañu waa PDS nee nañu lii moo tax gars yi bi ñu ñibbisee ñu dellu gannaaw ci dogal boobee, teggi ko, ne ñoom ñett ñëpp di Samuel, di Madické Niang ak Ousmane Ngom, ku ci nekk mën ngaa dem doxi say soxla, maanaam tojaanga bu ñu def la ba noppi bëgg ci dellu gannaaw. La Tribune nañu li ci am sax moo di La Tribune nañu li xamante ne ji moom moo ci am mooy lu aju ci dogal boobee, donte sax ki nga xamante ne ji moo di maître Ousmane Ngom kon xam na fan la féete, waaye maître Madické Niang ak Samuel Sarr ñoom xamaguñu kon fan la ñu féete. Loole ci Tribune la ñu ko mën a jàngee. Ñu dem ci L'Observateur xool yi fa leneen lu aju ci waxtaan wi nga xamante ne ji L'Observateur, s'il vous plaît. Voilà. Matar Ba mi nga xam ne xëy na séq waxtaan bu yaa ak ñii di journaliste observateurs yi. Wàllu politique nag moo gën a fës ci waxtaan yi, mu di li aju ci référendum bi. Nee na moom gisu ci mbirum intérêt national. Nee na amul benn parti boo xamante ne ji war ngaa mën a gagné lii day élection yow dem yow dong, faaw da ngay am ñeneen ñoo xam ne ñoom ngay lëngalul. Nee na kii di Macky Sall, ku yaakaar ne dafa ngoy ci Benno Bokk Yaakaar ba yaakaar ne bu ko bàyyee du ko jig, nee na yaa ngi nax sa bopp. Macky Sall ngoyul ci Benno Bokk Yaakaar, maanaam accroché wu ci loolee. Ñi ngi ko jàngee ci yéenekaay bi di Observateur. Le Soleil xëy ak ñun ci lu aju ci li nga xamante ne ji mooy ndaje mañ doon amal ca CEDEAO, mu di 48e session ordinaire bu CEDEAO ci Abuja. Le Soleil nañu foofee njiitu réew mi Macky Sall ni mu dogoo ak xereñ gi mu wane ak yéene ak yitte ji muy def ngir xeex wàllu terrorisme, gars yi rafetlu nañ ko foofee bu baax a baax, ba daal wax ko ko moom président. Moom président mi ngi ci xët mu njëkk Walf Fadjri. Lan moo ko fa indi?
Yéenekaay bi di Walf Fadjri nañu la mu bëggoon am na feu vert ba mu di wàllu voile intégral, di xeetu muuru yooyu. Macky Sall yéene moo doonoon ñu jële ko fi, waaye dana woon nag da cay déglu waa CEDEAO ndax da cay waxtaan ak ñoom. Journal bi nañu ca ndaje moomee ba mu fa sullee wax ja, gaa ñi ànd nañ ci ak ñoom ne ñi bokk ci CEDEAO li ñu ko wax moo di bépp col ko boo xam ne dafay tax du ñu xàmmee kan ak kan, ñoom ànd nañu kon ci ñu tere ko. Aïda Ndiongue mi ngi jëm ca fi nga xamante ne ji moo di ca tribunal. Enquête moo bind loolu. Enquête dina kay xëy ñu xamale lu aju ci layo plan Jaxaay bi, muy Aïda Ndiongue, di Abdoul Aziz Tall, di Madou Sall ak Amadou Ndiaye. Talaata bii di ñëw danañu delluwaat jàkkaarloo ak juge bi ngir ñu àtte leen ci coowal détournement deniers publics toll ci 20 milliards, 100 milliards ak 400 millions. Grand Place nee nañu moom la nguurug Sénégal natt teg ko ci taabal ji ngir wàllu microfinance. Grand Place moo wax loolee. Journal bi nañu ci ndaje moo xam ne doon nañ ko amal naka démb bu jëm ci wàllu politique sectorielle ci affaire microfinance ak yooyee, ca la ñu xamle lu ni mel. Xaalis boobee ñu ngi ko teg ci loxoy Moustapha Diop. Président moo def loolee ngir jàppee ko ci microfinance atum 2016. Le Témoin nañu teg na ci it jël jam ñaajo bëgg ko defar ba mu mel ne panal. Président nee na ci lu at matul kon at danañ fa defal benn hôtel 5 étoiles, benn complexe sportif boo xam ne terrain basket bu mucc ayib dana fa am. Ñu ne déeta waaye benn parc bu ñu exposé ak benn marché leneen loolu it danañ ko fa def. Yéene kaay bi nañu bokk na ci benn centre foofee ci fi nga xamante ne ji moo di jam ñaajo. En tout cas xaalis ba cay dem, Le Témoin nee nañu waa Turquie ñoo ko cay dugal. Ku doon football Turquie ba jógee fa di Demba Ba, xëy na di football ak waa Stade. Yéene kaay moom Demba Ba waxtaan wu yaa ak poñ yu bëri la fa sulli. Benn ci li mu xam le moo di nee na équipe nationale bougé wul, avancé wul, te ni ñuy footballé buñ ko bàyyiwul tournoi yu mag yi duñ ca dem baa boog buñ fa demee premier tour ba la ñuy doon ñu toog. Demba Ba ne lu baax la yéene équipe nationale ndax bëgg na bés gis Sadio Mané mu yëkkati coupe, waaye nag yoon bi moom il faut que ñu wàcc ko. Nee na bu fekkoon ne nekkuloon équipe nationale bu Sénégal kon jamono ji ma ngay football ca France. Ba tey Demba Ba li nga xam ne wax na ko mooy nee na Aliou Cissé déggootul ak cadre équipe bi ndax dafay wan ne man maay boss, wax leen ko clairement, moo tax gaa ñi du ñu tegaat seen tànk ca sélection nationale ba. Demba Ba ne li dee dëgg sax mooy man Aliou Cissé su ma koy woo téléphone du ma jël. Élage nañu jël Direct Info xooli fa Oustaz Abou Bilal Kouthia ci xët mu njëkk mi ma ngoog moom borom Kouthia Show. Yéenekaay bii di Direct Info nañu gannaaw raaye yi nga xam ne mi ngi koy wéy di jël, amaan na beneen ndax tànn nañu ko ci l'Afrique de l'Ouest muy humoriste bi gën a aay moom Kouthia.
Macha Allah, macha Allah, vraiment kontaan nañu Mamadou Mouhamed Ndiaye. Dañuy féliciter Kouthia ndax moom sagu groupe Futurs Médias yëpp la bu Sénégal, Afrique de l'Ouest. Ci yeneen ndam a ngi ñëw ndax moom dafay engagé wu. Voilà, il triche pas dans ce qu'il fait. Wax dëgg Yàlla, ku ne xam nga dafay dem ba jeex ca loolu mooy liggéey. Bu dee bale def ko ba mu set, bu dee journal, bu dee émission, bu dee leneen. Kouthia moom ku ne xam nga ne ngoon gu ne li ñu ko dénk da cay dem ba mu jeex. Kon ci kàddu groupe Futurs Médias yëpp ñu koy féliciter di ndamoo loole di wax dëgg Yàlla raaye beneen ci moom. Abou Bilal xam naa nag dina jël bisam moom feetul ko boppam, am na foo xam ne mënal na ko boppam. Te it ku ca war a ñëw war nga caa ñëw, ku war a indi enveloppe dina la ko fàttali. Ay ca kon Alfi, laata ñu yëkkati jotaay gi, defe naa yëf yi noppi na nga ma waxoon.
Waaw, léegi moom noppi na.
Kon dañuy ñëw rek déguster.
Léegi Dégusté bi moo ci des.
Voilà, dégustation moom xam naa hors antenne lay doon.
Waaw, hors antenne nañ ko bàyyi ba
Am na fi, am na ci sàq mi yoo xam ne hors norme la.
Comme ça faale ni bañ ñu bañ ñu
yu Assane Seck yeeg yu Abdou Aziz ma ne su ko wane. Abdou Aziz dafa tàmmoon dem daayira, donc ku ma nekk mbiskit ak caaf la. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal jàmm, bàyyi mbokk yi ñu tàggoo. Binta Diallo.
Gërëm Alaaji Assane, docteur Amadou Lamine Thiam bu baax.
Adja.
Ndax jot bi nga xam ne may na ma ko ma ñëw këram, daal di koy interroger.
Dëgg la.
May wax ne moom nekk du man du mag rek la mëne.
Dëgg la.
Aussi si li nga xamante ni mooy ndigg yi metti yeeg doo yi, ndax man ay jamono mënu ma woon toogee nii, damay wéeru rek. Te macha Allah am na yoo xam ne mbaaxu fàcc yoo xam ne mi ngi ko ciy def.
Ku jar sant.
Képp koo xam ne soxla nga ko, boo jaaree ci man rek di nga jot ci docteur Amadou Lamine Thiam.
Dëgg la. Incha
Incha Allah. May gërëm aussi Abdoul Aziz Ba di ko nuyu, moom ma nga ba Dakota ca États-Unis, daf ñuy seetaan chaque jour balaa moo nelaw.
macha Allah.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Ami Diallo mi nga xam ne moo jaar ci tenue bu rafet bi.
Waaw, abi mbaa yaa ngi fay rek, parce que ami moom mënut a dëkk ci xanaa di la sponsorisé yi léeg-léeg nag il faut ngay fay. Sëñ Assane.
Waaw El Hadj, Binta beneen affaire.
Binta bu ko ami moytuwul tëj de. Ak am Ak ngéwale moom géer gu yàqu la.
El Hadj.
Assane.
El Hadj, sant Yàlla rek di gërëm bu baax, di ñaanal Sénégalais yi ndax baax nañ lool. Ndax bi suñu wayjur génne àdduna.
Dëgg la.
En commençant par vous, professeur Massamba, Moulay Abdel Aziz, soxna bi ñëpp wax dëgg Yàlla. Ba ci kër gi, borom kër gi Yuusu si boppam. Ndax bu ma maaraa woowee wax ma.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla loolu wax na ko si turu Yuusu.
Dëgg la.
Mamadou woote na Alsaan, macha Allah, ñi mën a ñëw ñëw nañ ndax xam nañ ne média déplacement toujours du yomb.
Dëgg la.
Mais ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di ñaanal suñu wayjur ak ña ko fekki ak ña muy fekki ñëpp. Yàlla leen Yàlla yërëm.
Amiin yaa Amiin.
Xaare leen aljana.
Amiin.
Am ñoom Ñu ngi kaas nag ne yëguñ ko woon.
Dëgg la.
Nga xam ne am na loo xam ne lu la bett rek.
Dëgg la, mën Dëgg la.
da lay man. Mais ku bëgg a jaal si rek, boo ñëwee ba rond point bu Yoff, boo ñëwee rek, incha Allah.
Dëgg la.
Amul benn problème. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di massawu ñëpp. Wax dëgg Yàlla ci déplacement bi yooyu amuñu seen ngërëm.
Dëgg la.
Suñu xol def fees, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Seck.
Yàlla na Yàlla fay ñëpp.
Jërëjëf Assane, yàlla na Yàlla teg loxoom ci njaboot gi. Lépp ci yow la rek. Waaw, foog naa ni mag ñi nga tudd ñëpp nuñ la jàppee rek ci yow la. El Hadj Abdou Aziz, kon ñu
Waaw, El Hadj Assane, kontaan xanaa di la gërëm, sant la bu baax a baax, ndax it lii ñu seq ajuma jot te muy rafete nii, fokk ñu wax la ni am nga ci cër bu rëy boo ci joué. Mais El Hadj Assane, di ndokkeel famille Seydi Hadji Malick yëpp, sëñ Cheikh Ahmed Al Maktoum khalife général, ak sëñ Abdou ak sëñ Mbaye Sy, ci li nga xam ni moom lañ taxawee ci seen bi seen maam demee ak seen waajur ñu taxawee ko. Di wax rek ni programme bi, El Hadj Assane, tey ci ngoon en direct télévision Futurs Médias. Tey Pape Hann nga koy def léegi, mais bu paree juma sëñ Jili Pape Hann, ñun ñëpp fa la ñu nekk tey. Te ñi ngi ci burdu bi bis bu nekk. Programme bi dinañ ko wéyal incha Allah, bu loo xam ne dañ ci taxaw taxawaay bu am solo.
Incha Allah.
Di nuyu ñëpp rek, di sant ñëpp, di wax gan ñi ñu ñëw ci njekk ak teraanga sàmm. Te président Macky Sall lam fa def it, Yàlla fay ko ko. Parce que El Hadj Assane, ku fa dugg rek xam ni sagu diine la.
Dëgg la.
Te def ni li ñuy def ci defaraat këri diine yi. Am na fa defar, waaye soppi fa loo xam ne ku ñëw mën nga faa nekk ci nekkin wu rafet. Kooku président Macky Sall. Di nuyu bu baax sama yaay, màggat la trop, mais di ko sant ay ayat yu bëree bëri.
C'est important. Jërëjëf, amiin.
Gan yi nag nanu ñëw, El Hadj Assane moom maa koy daloo. Mais laajuma ko dara.
Waaw, man kay dinaa jaar nuyu sama yaay ju baax ji, mais damay jàll ba Mboro. Nit da ngay xam sa bopp. Am na gan ngoo xamante ni boo ko nga ne leen ndékki naa fa nag bis, mais su ma fa xaarul añ xam naa gis ju ko Aziz.
Non, doo ko gis. El Hadj El Hadj Assane, bul wax loolu, ñëwal rek yow, ñëwal.
Am na fulla joo xam ni. Damay bañ sama per diem su ndaw si nga jël ci commission. Per diem joo xam ni su ndaw si nga jël ci commission. Mais en tout cas maa ngi gërëm waa kër ga yëpp Tiwaawan, ndax xam nga teraanga du tuut. Soxna Marème Taxa également, groupe Futurs Médias dañu ko gërëm, RFM rawatina. At mu ne ñoom Mor Thiam xam nañ li may wax, ak Ndiaga Seck, ginaar du fa des ci këram. Baax rek am solo, nit ñi gën moomu leen de. Koo fi yaatal mu wax ko, waaw, koo dóor it mu wax ko. Massamba.
Waaw, man bu ngeen tuddee Tiwaawan, damay gërëm sëñ Mbay Si Abdou. Te wooye Njool Fuuta.
Dëgg la.
Ndax nit bu la tànnalee boppam, bëggal la boppam, di taal otoom te tekki woo dara, mu ñëw di la seet ci kilifa gu toll ne moom. Man mooy sama buntu Tiwaawan. Donte nag maam Abdou Aziz Sy moom may jabar. Ndax damay wax ne ñun dañu am chance parce que mooy sama nijaayu yaay. Donc mais sëñ Mbay Si Abdou, man dama ko bëgg te Yàlla tax. Dama ko bëgg te Yàlla tax. Te xam naa ne Yàlla moo ma bëgg rek ba tasale ma ak moom, mais du maqaama, du lu ma wër, waaye moom moo baax.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla képp koo xam ne yaa ngi jëm Tiwaawan wala nga jëm fu ñuy gàmmoo, Yàlla na la Yàlla may nga am loo gàmmoo.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ku ko mën a tamit nga gàmmu sa kër, te xam ne lii rek lan mën a xeexee ñiy bëgg a yàq diine ji. Waaw, loolu laay daanelee. Di fàttali tamit ñiy jëndal cadeau seen doom yi. Nañ jënd cadeau yu yokk xel. Nañ buñ jënd pistolet, buñ jënd fetal.
Dëgg la.
Nañ jënd ay téere mbaa ñu jënd ay ordinateur jox ko gone yi.
Am na solo, jërëjëf Guèye, jërëjëf, ñu ziar kilifa yëpp. Ah.
Aïda Sy.
Soxna Aïda.
Bu sëñ Abdou.
Dëgg la.
Dafay amal takkusaan Seydina Mohamed. Te loolu yëpp ci li nga xam ne organisation yi la bokk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax El Hadj Assane, li nga wax ci baax rek.
Dëgg la.
Mu am solo. Nan jëf lu baax te di ko wax.
Maa la ko Dëgg la.
Di ko def.
Jërëjëf. Am na kuy wax ci suuf, xale yi xam nga amuñu yar, bi ñu paree dinaa la wax li mu lay wax, ndax mooy ma booy maas la xaw ma Massamba nu mu tudd sa Pape Samba, xam nga ñoom mooy loolu, gune yi li ñu leen di wax rek.
Ñoom añ ak reer rek la ñuy wut si Tiwaawan doon na bu ñëwee jox leen ko ñu dem.
Gërëm kilifa yëpp, soppe yëpp, sëñ Maodo si Dabaax également, suñu xarit, suñu soppee. Ah, dëgg Yàlla, ci moom laa jëlee wirdu wute loolu ak of moomee. Moom day faral di wax ne man du ma sa sëriñ, sa soppe laa. Xam nga ku lay wax loolu amoo payam. Sëñ Maodo maa ngi koy ziar ak njabootam, Adja Sophie Alfi. Kon Alfi moom mu ngi ci présentation yi ba tey ak séddale gi. Jigéen ju baax day mën a joxe ñam. Il faut ñu wane ko sax, preuve la. Waa Sophie ak Sophie ex yëpp xam ne ki nu sponsorisé ku mat a sponsorisé la. Jigéen ju baax day joxe ñam. Waaye di baaral bàyyi ba gani ñibbi. Da ngay dem sa kër ñuy baaral bàyyi ba gani ñibbi nga soog a yàq kooku. Bon, Binta Diallo melul noonu moom.
Waaye gan gu yërlu ci nit baaxul, gan gu yërlu cin. Lu ne mu wax yor grand boubam di yërndu ay cin ak léeg-léeg muy ndax tàng na, yooyu gan dina koy def. Yooyu yëpp it Adja Bint du ma ko wax, waaye yow it war nga ko wax Assane nag yow it.
El Hadj, jërëjëf, bon appétit à tout le monde. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant mbokk yi. Ci kanam tuuti Yeewu Leen plus Pape Hann di ngeen ànd également ak soxna Fat Bintou, n'est-ce pas? Soxna.
Soxna Fat Bintou dafa ñëw sama kër àndaale borom Wax dëgg Yàlla.
Waaw, sa yaay ju baax sa yaay ju baax la. Moom gis naa ni ko la sopp la. Waaw, wax dëgg Yàlla, moom tam ñu ngi koy gërëm. Di gërëm la régie, tous les caméramans et techniciens. Incha Allah ba àjjuma ak jàmm. Fileeg booba altine, Pape Cheikh ak jigéenam yu baax yooyu. Pape Cheikh mu léej moomee moytul kilo yi ngay toog sax ba moytul dagg na ca benn pour mu maas la ak sa grand bubu gu ne gu léej la. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.